Mbokk yi seetaan Sen TV, salaamaaleykum. Ñëwaat nañu ci beneen numéro bu bees ci seen émission Seen Naataange. Alors tey ñu ngi ci Lac Rose, ci journée de l'élevage, muy benn bis boo xamante ni bi ay kilifa yu bëri ñoo fi dajaloo ngir gën a promouvoir li nga xam ni mooy élevage. Surtout ci discours bu Amadou Kane, président, wax na fi ay explications yu am solo. Bu ñu wax dong sax ay mouton wala ay laadum, mais faaw ñu gën ko promouvoir ci mboolem lépp loo xamante ni bi dafa ëmbaale élevage, nag, fas ak gënaar ak yeneen ak yeneen. Mu nekk discours bu am solo. Tey fi may def sama numéro bi, ñenn la ñoo xam dañu def seen exposition di bergerie Ndao et Frères. Alors am nañu exposition ci ay quelques sujets yoo xam ne indi nañu leen fii pour présenter leen ñi nga xam ne dañ bëgg a seetaan. Waaye surtout itam ni ngeen koy gisee ci image yi, doon ay sujets yu ama am solo. Fii ay xar yu mag ñoo fi nekk ak seeni ay doom, li ñuy wax ay nouveau-né, ah, ay mbote yu ndaw. Mais li ci am solo mooy dama fekk ci bergerie bi benn jeune, ndaw la, wax dëgg Yàlla xale la, waaye moom mooy contrôler exposition bi. Ah, mu nekk lu am solo. Alors est-ce que mën nga présenter wu?
Waaw, salaamaaleykum mbokk spectateurs yi ak mbokk éleveurs yi, maa ngi di leen ziar yéen ñëpp, ku nekk sa tur ak seen sant. Man maa ngi tudd Ablaye, nekk fii si bergerie Ndao et Frères di gérer xar yi.
Alors voilà, donc Ablaye kay, dama bëgg nga jege si ma, nga defoon ma présentation wu xar yi. Bii moo tudd nan? Bii ma teg sama loxo.
Bi mooy Indépendance, bi mooy Indépendance.
Lu tax ngeen tuddee ko Indépendance?
Bon, si jour indépendance du Sénégal, jour 4 avril la juddu.
Waaw, muy bis indépendance.
Waaw, jour moo tax ñu tuddee ko Indépendance. Moom mu ngi doomu Balla Gaye la. Balla Gaye di doom Boy Séeréer, yaayam doom Bachir direct la, waaw.
Est-ce que moom indi na doom fi?
Si, indi na benn agnelle, mu ngi am juste un mois. Agnelle baa nekk nii.
Kii mooy doomam?
Waaw.
Moo am un mois.
Waaw, un mois la, mook mâle bu ñuy woowee Nimzat. Nimzat di doomu Lat Sukaabe. Waaw, yaay di doomu Bachir.
Mais Nimzat itam mu ngi ci bergerie Ndao.
Waaw, bergerie Nimzat muy bergerie Ndaw, muy kër ga sax. Waaw, moom mooy doomu kii, mooy doomu Nimzat ak Indépendance. Waaw, di Nimzat mooy doomu Lat Sukaabe ak benn doomu Bachir. Waaw.
Kon mbote bi nga téye ni moom, nu mu tudd?
Bon, non, mbote bi moom nañu bàyyi ba ci kanam.
En attendant.
Waaw, en attendant. Waaw, pour xool ko benn tur bu rafet. Waaw.
Alors yéen a ngi seetaan seen émission Seen Naataange. Donc loolu mooy introduction bi nga xam def nañ ko ci bergerie Ndao. Donc maa ngi ak sama waa ji nga xam moom laa àndal, mu may defal présentation bi. Mais surtout li ma ci gën a amal solo mooy xam ngeen ni kii ndaw la ci wàllu at, xale la, waaye responsabilité yi nga xamante ni bi yor na ko ak cofeel gi nga xam ni am na ko ci bergerie bi nga xam ci la nekk, lu am solo la. Donc il faut ñu gën ci ñaax ndaw ñi, bu ñu am complexe, bu ñu xeeb investissement bi seen i ay wayjur wala seen i ay tonton wala seen i ay grand frère def, parce que investissement bu xësee ba nekk laadum, élevage bi amul benn investissement bu ci tuuti. Mu ngi aju ci volonté bi nga xam ne moom nga ciy am, pas-pas bi nga xam ni moom nga ciy am, parce que bokk na ci animaux yi nga xamante ni bi at mi mun nañu am doom ñaari yoon, parce que ëmb xar du weesu 6 weer pratiquement. Donc mu nekk loo xam dafa promoteuse, dafa mën a dal xelu koo xam ne am na pas-pas ak jom ngir liggéey ci. Donc xale yu ndaw yi toll nii, ñi foog ni dañuy perdre seen temps, ñi foog ni xëy na am nañu leneen lu gën lii, te lii du la yàqal ci sam njàng lenn. Di nga toppatoo sa bergerie, en même temps di nga def sa ay cours comme ni mu jaadoo. Lu am solo la loo xam ni war nañ ci ñaax tout tànk yi. Fi ma taxaw ni bergerie la ñu koy wax, xëy na dañuy wax élevage, mais bàyyi leen xel ci ni entreprise la, entreprise la boo xamante ni bi du laaj lu dul gestion bu baax ak ay loxo yu set yi nga xam ni ñoo koy entretenir, ñooy promouvoir li nga xamante ni moo fi nekk. Donc day nekk ci ñun fierté ñu fekk ci bergerie bi xale bu toll nii, ku am âge yi, di seq ak ñun waxtaan, di ñu expliquer li nga xam ni moom mooy bergerie bi. Alors ñu continuer, sama waa ji, nga defal ma beneen présentation bi itam benn femelle la de, ah.
Waaw, bii femelle la, moom doomu Ablaye Niang la. Waaw, doom moom kii la, Aminta Niang la tudd. Waaw, Aminta Niang moom moo jur ñaari seex yi, ay agnelle. Waaw, non, ay seex yu jigéen. Waaw, ñoom ñaar ñëpp jigéen. Nimzaat mooy seen papa. Waaw, Nimzaat.
Xanaa kon Nimzaat fi nekk nii moom mooy seen géniteur.
Waaw, Nimzaat.
Pourquoi ngeen choisir Nimzaat?
Dañoo choisir Nimzaat ndax dañoo dugaloon sang di ñu amoon benn base de femelle bu dëgër, di doomu benn doomu taaw Saam Saam di Roi Bachir, en même temps dugalaale yeneen sang divers comme sang Boy Séeréer bi, sang Xelkom bi ak sang Elias ak sang Ablaye Niang ak yeneen sang yi nga xamante ne ñu ngi ci bergerie bi. Léegi ñu dugal Nimzaat pour nga xamante ne suñu leen di croiser, xëy na ñu am résultat bu baax, waaw loolu.
Alors, résultat bi mu leen jox dal na seen xel?
Waaw, résultat moom macha Allah dal na sa dal.
Moom mbote yi nga àndal nii, moom mbote yi mu jur moom Aminata Niang, ñaata kii am nañu weer wala?
Bon, instant nii am na jeune mâle bi, bu góor bi moom mu ngi si un mois, kii aussi un mois.
Bi kii kan mooy yaayam, bu weex bii nii, bu weex bi?
Bu weex bi.
Bi laxasoo sama fil gi.
Waaw, moom doomu yaayam. Doomu Xelkom la. Moo nekk nii, mooy femelle bu weex bi.
Ok.
Waaw, moom doomu Xelkom la. Yaay ji doomu Assane 2 la. Jeune mâle bu moo Nimzaat, waaw, bu weex borom tampon bu ñuul.
Moom Nimzaat mooy baayam?
Waaw, moom Nimzaat mooy baayam.
Kon mbote yi ma gis fii yëpp ay doomi Nimzaat lañ.
Waaw, mbote yi nga gis fii moom tubaar fakal ñoom ñëpp ay doomu Nimzaat lañ. Waaw.
Mais Nimzaat indiwu leen ko ci exposition bi?
Non, indiwu ko exposition, mais dañoo yónnee nañ, ndax su ma waree yónnee nañ mooy ay doomam ñoo ñëw exposé. Waaw, ku gis ay doomam gisaale Nimzaat en même temps. Waaw.
Ma fàttali mbokki téléspectateurs yi ni ñu ngi ci exposition bu bergerie Ndao et Frères. Alors, bergerie bi fan la nekk?
Bergerie mu ngi nekk Maris, wetu mband essence yi. Ku ñëw si mband essence rek, soo ñëwee ñu ñëw jël si la juste, waaw.
Alors, ñu dem ci beneen exposition bi. Fàttaliku leen ni ñu ngi ci salon de l'élevage bi nga xam ni bisu 25 ci weeru décembre 2019 la woon, ñu ko doon def ci Lac Rose, ci esplanade bi nekk ci Étoile du Lac. Foofu la ñuy defee li nga xam mooy rencontre bu am solo bi nga xam ni kilifa yi bàyyeeko nañu fu nekk, éleveurs yi bàyyeeko nañu fu nekk, même ñu nekkul ay éleveurs, parce que lii dafa rafet, dafa am solo, lii dafa neex a wane, dafa bokk ci wàllu développement. Loolu mooy suñu objectif émission Seen Naataange, surtout gën a promouvoir agriculture ak itam élevage. Kon bu ñu fekkee bis bu mel nii, muy bisu élevage bu mel nii, mbégte lay doon ngir ngeen dundandoo ko ak ñun, mais surtout exposition bi nga xam ne moom la bergerie Ndao et Frères def fii. Donc bii benn box la ci seen exposition. Dañuy dem, ñu dem seeti ci beneen box bi, ah, comme ça nga présenté ma foofu. Foofu am na ay yan nga ma fay yan defal ma avant propos yan ñu fa nekk.
Waaw, foofu moom ñu ngi exposé ay agnelle. Nga agnelle mooy xar yi nga xamante ne tëbaguñu. Waaw, ay xale yu ndaw la, ñoom ñoo après box bi nañ.
Ay waxambaane ak ay jànq.
Waaw, ay jànq.
Ayca, ñu dem seeti leen. Mbokk yi ñuy seetaan, ñu ngi ci kon beneen exposition, muy beneen box bi nga xamante ni bii mooy exposition bu Ndao et Frères. Alors, ba tey ci ay jeunes laa fi fekk, ay jeunes yi nga xam ñoom lay waxtaanal. Sànq maa ngi doon waxtaan ak sama waa ji, léegi nag maa ngi waxtaan ak kii. Xam nga mu nekk lu am solo. Sànq junj naa leen ko ci commencement wa émission bi, ñi ak seen âge ak ni ñu farloo ñëw représenté seen ay kilifa, seen ay wayjur ci salon de l'élevage ak ni mu amee solo. Loolu fierté la, waaye leçon la ci yeneen ndaw yi, leçon la ci sax mag ñi, exemple la ci doomu Sénégal yi ñu roy leen ci jom ji ñu am, takk gi ñu am. Alors, yéen a ngi jàng?
Waaw, ñoo ngi jàng kay.
Ah ouais, yow ban classe ngay def?
Instant yii ñoo ngi def troisième.
Macha Allah.
Waaw.
Du yàq dara élevage bi, du yàq dara ci seen activité?
Non, loolu kay day tax ñu gën a mën a jàng sax, gën a mën a góorgóorlu pour am lii incha Allah, ndaxte xam nañ moom lii jàng rek moo ko mun.
Maa ngi ñaan Yàlla mu defal la ndam bu baax, defal la réussite totale, ngeen dagg ko d'office, ah, incha Allah, Yàlla yombalal lépp ndax cofeel gi nga xam ne am ngeen ko ci wàllu élevage. Alors, maa ngi ñëw ci benn box, ma fekk la fi, présenté wu na tudd.
Waaw, man la Mouhamed Farel Gaye, dëkk Dalifort, nekk bergerie Ndao et Frères.
Alors, gis naa fi ay yii de, ay sujets yu rafet de. Sujets yi à peu près ay ñaata weer la ñu am?
Ça dépend nag, ndaxte am na ñenn ñu am 4 mois, fi gën a ndaw 4 mois la. Jeune mâle bi nag moom moo ngi am 2 mois. Léegi 2 mois la am, du neex a gëm nag, 2 mois la am wante.
Ana mooy ci kan?
Jeune mâle baa nekk nii.
Waaw.
Moom.
Léegi nañ doxantu Mouhamed, comme ça nga présenté ma leen. Kii moo am 2 mois.
Waaw, kii mooy Suus.
Nu mu tudd?
Suus la tudd, Suus. Suus. Waaw.
Ok.
Moom di doomu Roi Saloum, yaay ji di doomu Lamp 2, Lamp 2 di doomu Maxtum. Moo ngi si 2 mois. Le 11 la judd woon.
Ah oui.
Waaw.
Le 11 Novembre.
Novembre, novembre. Octobre.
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 2 mois.
Waaw.
Matagul 3 mois.
Non, léegi mu dugg si 3 mois.
Waaw, mais matagul.
Non, matagul.
Matagul, des na.
Waaw, janvier.
2 mois et demi.
Oui.
Alors, ban mbégte ngay am yow boo ñëwee ci lu mel ni salon de l'élevage bi am ci Lac Rose, nga ñëw def ay présentation yu am bu am solo bi, da ngay kontaan?
Non, da ngay kontaan rek. Di ñaan toll fii nii rek incha Allah.
Ba beneen yoon la xam ne yaay exposé sa bopp, exposé say propre xar, ñëw wane ni.
Kon yow sa xel nekk na ci fii ak ay année nga propose, nga exposé say propre xar.
Non, loolu déwén rek incha Allah kay.
Incha Allah.
Waaw, affaire moom liggéey la rek. Gëm sa bopp tamit. Waaw.
Yow boo nekkee ci élevage bi la ngay, en tant que jeune xale di def troisième, lan ngay yëg?
Non, loolu Élevage passion la rek.
élevage daf la neex.
Balaa dara dara moom na nga passionné wu moom, ndaxte du dara mooy tax nga dugg si élevage lu dul passion.
Mais dañ la ci éduqué quand même.
Da nga si éduqué, ndaxte tey jii nii ñun, voilà, ñu nekkal tey jii nii ku mel ni Khalifa ñu koy woowee Papito. Kooku noonu lu nekk si élevage bi moom mën nañ wax ni andil nañ ko si élevage bi. Waaw, moom borom baax la moom. Amuñ fayam moom, waaw.
Alors sujet yi nekk fii nii am na ci ay femelles ah.
Waaw, am na ay agnelle.
Ay agnelle.
Tëbooguñ. Kii rek, kii rek moo si tëbu ba jur moom, premier porteur moo nekk nii.
Mooy bi nga doon présenté sànq naan am na 2 mois. Mais ñii ay agnelle lañ.
Waa, ñi ay agnelle lañ. Kii
Mais dama gis ay agnelle yi nekk fii nii, kii kan mooy papam? Parce que dama gis yoo xam ne seen fono yi dafa rafet wax
Waaw, tey jii soo gisee si bâche bi dañaa dugal maal yëpp yu jot a jaar si bergerie bi. Léegi si exposition bi ku nekk andi nañ doom wala sëtam. Tey jii kii nii mooy Besali. Besali di doomu Masàcci, yaayam di doomu Papis, Papis di doomu Macha Allah.
Ok, kii nag? Bi sa waay tey nii.
Kii mooy Mireille.
Bi ñaata weer la am kii?
Bii nii léegi war na am 9 mois.
9 mois.
Waaw.
Moom lee mu tëbu de xanaa.
Léegi mu tëbu, waaw, incha Allah. Waaw, kii mooy Mireille. Mireille di doomu Papis, Papis doomu Macha Allah, moom la tuddoon sànq rek. Léegi yaayam di doomu Balla, Balla di doomu Boy Séeréer.
Ok, moom 9 mois la am nii.
9 mois la am.
Ok.
Waaw, kii nag.
Kii nii mooy kan moom?
Kii nag moom mooy Oxy.
Oxy naka?
Waaw, Oxy.
Oxy, waaw.
Oxy di doomu Rabachir, yaayam di Saliyaade la tudd, yaayam Saliyaade la tudd, Saliyaade di caatu xalaas.
Mais yow li ma jaaxal mooy même mbote yu ndaw yi da ngay xam nuñ tudd, loolu lan la? Pourquoi Mouhamed mu yombee noonu?
Nga affaire bi gëstu la rek, da ngay gëstu rek pour jàng moom. Sooy jàng rek moom, incha Allah moom lépp di nga ko mokkal. Moo ngi mel ni ngay jàngee say leçon rek. Noonu rek la fay demee.
Alors est-ce que yow en tant que xale nga xam ni àdduna bu mu ngi suñu kanam, est-ce que am nga yaakaar ci élevage bu Sénégal màgg ba weesu fii mu toll tey?
Non, incha Allah élevage bi comme niñ koy waxee rek, amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek la am moom. Élevage bi moom incha Allah si kaw sa kanam rek moom. Waaw.
Voilà, Mouhamed desal ak man juste ma fàttali leen ni yéen a ngi seetaan seen émission Seen Naataange ci Sen TV. Tey ñu ngi ci salon de l'élevage, benn exposition bu am solo boo xam ne kilifa yi dañu bàyyee ko fu nekk ñëw gën a waxtaan ci loo xam dafay promouvoir wàllu élevage. Tey ñu ñëw ci bergerie Ndao et Frères, ñoom ñu ngi nekk ci Maris ci Dakar. Mais solo si mooy sujet yi nga xam ni moom la ñu exposé, moom la ñu présenté, am na solo, benn am solo, neex a wane itam, te xam ni ñu ngi def seen kéemtalaay kant pour dooleel élevage. Mais beneen li ci nekkaat doy waar mooy ndaw yi nga xam ni ñoom ñoo ñuy defal présentation bi. Vraiment mu doon lu néew lool ngay dem ci bergerie fekk fay xale yi am âge yi nii def classe troisième, am pas-pas ci wàllu élevage. Donc gëm nañu ni développement wu ëllëgu Sénégal bokk na ci élevage, donc ñooñu gëm nañu ko. Alors Mouhamed Fadel, nan nga gisee exposition bi, salon de l'élevage? Est-ce que di def yu mel ni souvent baax na de normalement?
Waaw, lii moom jaadu na ñu koy def te yoon la sax, dañ ko war a di ko gën a def, ndaxte li luñ koy waxatee nii amélioration la, innovation la tamit. Comme que affaire bi moom concours la, chaque fois suñu demee foire, suñu génnee xari concours la, di concours di bëgg jël paie wala yooyu noonu, di xuloo ak yooyu noonu, te loolu jaru ko. Tey jii lii ni exposé la, wan sa xari, am parrain boo xam te ni dafa mat parrain boo xam Amul xëccoo, amul dara, ñëw toog waxtaan, juboo, nekk benn, loolu rek la, waaw.
amul dara. Alors lan mooy message bi ngay lancer sa morom yi, ñi nga xam ne ay xale lañu, am nañu opportunité def lii waaye sawaruñu, xëy na dañu tàyyel, lan nga leen di digal?
Waaw, affaire bi moom comme lu ma ko waxee sànq rek, lépp looy dugg na nga gëm sa bopp rek, nga ne incha Allah lii dama koy am, te loolu incha Allah da nga koy am. Loolu mooy doon sa objectif. Dara soo si dugg na nga am objectif rek, am gëm-gëm bi, am passion bi, waaw.
Te nga yem ci ñaar yooyu, nga yem ci jàng ak sàmm, bañ cee dugal leneen, parce que sàmm dafa fiir, jàng dafa fiir.
Waaw.
Mais ñoom ñaar mën nañu ànd ndax lépp jom la.
Tey jii nii jàng da ngay gën a bëgg jàng, ndaxte da nga naan incha Allah bëgg naa am lii incha Allah, loolu rek encouragement la, waaw.
Mouhamed Fadel Gaye, maa ngi koy jaajëfal bu baax. Copain kaay nii. Voilà mbokk yi ànd ak seen émission Seen Naataange, am nañu mbégte lool.
Ñii ñooy sama ñaari jeunes yi nga xamante ni bii ñu ngi nekk ci bergerie Ndao et Frères, nekk ci Mariste. Man dama am mbégte lool, wax dëgg Yàlla lool, te xam naa ni itam yéen ñi seetaan am ngeen mbégte, am ngeen itam espoir ak yaakaar ak yéen ci xale yi nga xam ni ñoom laa doon defal émission tey. Parce que néew na ci xale yi am âge yi di am pas-pas boobu, di am bëgg-bëgg boobu, te du leen yàqal ci seen njàng dara. Donc man li may def juste, te xam naa ni yéen itam di ngeen ci ànd ak man, mooy ñaanal leen Yàlla, Yàlla sàmm leen, Yàlla aar leen ba nga xam ni ëllëg développement wu élevage bu Sénégal dina bokk ci ñoom ñi koy saytu. Am nañ ci yaakaar. Donc ñu ngi leen di sant bu baax ci seen disponibilité, ñu ngi leen di ñaax encore une fois, ñu ngi fésal mbokki téléspectateurs yi mbégte bi nga xam ne am nañ ko ci yéen, bokkandoo ak yéen seen passion aussi muy élevage bi, lu am am solo la. Léegi ba jox leen kenn ku nekk tàggoo, def coucou ay parents quoi.
Waaw, di jaajëfal suñu parents yi. Tey jii nii ñoom ñoo ñu bàyyi, may ñu permission pour ñu ñëw fii nii. Mënoon nañ ko bañ a def ndaxte mun nañ ni école ubbi na, mais gëm nañu, xam nañ ñun ñoo ngi jàng ak yooyu yëpp, moo tax ñu bàyyi ñu ñëw fii nii.
Waaw, suñu mot de la fin rek mooy di sant di gërëm suñu parents yi. Waaw, di mënuñu tamit ñëw représenté xar yi sans wax si suñu grand bi, grand bu baax sax, muy Khalifa Alliance Papito, moo xamante ne moom moo ñuy lépp lu waral nii, moom moo ñu ko may, ubbil ñu, yaatu ñu. Waaw, di ko ñaanal gudd fan rek ak wér gu yaram bu baax a baax a baax, waaw.
Alors man tam maa ngi leen di sant bu baax. Xam naa ne da ngeen ma tàgguwul sax, sinon que man t-shirt yi ci laay solde wala ngeen may ma ci benn. En tout cas yéen ñi doon seetaan seen naataange, kontaan ngeen ci xale yi nga xam ni moom lañ doon defal émission tey ci bergerie Ndao et Frères nekk ci Dakar ci Mariste. Non seulement âge bi, waaye jom ji, takku gi, farlu gi, affection muy mbëggeel gi nga xam am nañ ko ci wàllu élevage. Loolu daf ñuy jox yaakaar ci ni ëllëg développement au Sénégal li koy tabax mu ngi bàyyi ko ci élevage. Ñu ngi ci journée de l'élevage bi ñuy def ci Lac Rose, nekk le 25 décembre 2019 ci fii hôtel du Lac. Ñu ngi sant bu baax mboolem kilifa yi nga xam ni teewoon nañu ak mboolem ñi nga xam ne participé woon nañu. Ñu ngi leen di sant bu baax itam ci seetaan bi ak bàyyi xel bi. Lii benn numéro la ci émission yi ñuy defee fii ci journée de l'élevage. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen jox dox daje dimanche bi ñu dëgmal. Yaa ngeen jëf.